Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Alhamdulillahil mujibi sil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Man xasana fadlan bi laylatil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Ya Rabbana bi fadli hazi laylati fastur maibi wasma xawlati. Ya Rabbana bi fadli hazil yawmi aslih umuri wa umura xawmi. Ya Rabbana bijaayi noorayni habli walil ummati fi daarayni. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Alhamdulillahil mujibi sil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Man xasana fadlan bi laylatil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Ya Rabbana bi fadli hazi laylati. Weeru yërmande, weeru koor, weeru yërmande, weeru koor, weeru yërmande, weeru koor, weeru yërmande.
Sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñi fi nekk ñëpp kooru jàmm ak salaam, di sant jox Demba ak Maar sa xat ak néegu njéeg dem Yaasin. Ahmed, monsieur le maire, li lépp suma yaay ci la. Nit nag boo dëkkee ci quartier, bu fekkee quartier bi am na way way bu rafet, essayel ku ca way.
Mënoon nga aw.
Man nag depuis xale ba tey lu rafet ak gis ku ne taxaw na fi. Ministre de la culture, yow tey yaa fi ñëw, yow ku baax nga. Ahmed, Géejawaay ñi ma fi xam bari na, bi ma juddoo léegi yàggul de, mais ñi ma fi xam ci kilifa bari na. Mais sëñ Munta, sëñ Abdoul Ahad Mbacké dafa mës a wax ni man du ma gërëm ku ma defalul dara, mais yow dama lay gërëm ndax danga maa defal dara.
Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Waaye Yàlla yemul foofu. Am na day dara sama am la Yàlla wax. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Waaye Yàlla yemul foofu.
Jërëjëf.
Sama Cheikh Tidiane Chérif baa ngi nii. Bu dul woon ak maamam du nu am li nu am.
Wallaay dëgg la.
Kon bu taxawee nanu wane ni surtout Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu dafa am solo parce que ñun ay tur la ñu am, donte ñoo gën a nekk social ñëpp, mais dañuy ci suñu tur, ci sa kaw suñu tur la ñuy utiliser pour mën a social ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen gannaaw. Mu def lu rafet, muy acteur de développement nekk Géejawaay di ko doxal bu baax a baax a baax a baax. Futur maire laa koy woowee de, mon père.
De la paix la, ndax charretier yi fi nekkoon di xeex ak di def ay affaire, moom moo dem jubóole leen ba ñëpp nekk ci jàmm. Donc moom, et puis moom da koy dund ci xolam, bëggul ay, bëggul histoire, bëggul jote, bëggul dara. Lu mu lépp lu ko lu mu am rek, jàmm ko ko gënal. C'est la première fois mu def lu ne mel, mais c'est pas la première fois muy dugal loxoom ci ku koy def, parce que man dama ko defoon bien avant que corona bi, def ko Géejawaay. Donc di ko yóbbu ci daara yi, mu ñëw indi fa lu dul jeex, daanaka lépp moom moo ko def. Kon sanc ko, mais jàppale na ko sanc defu, moo ngi soog a tànt nii, mais daana jàppale ñi nga xamante ni ñooy tànt vraiment.
Baa mii nag, lu fi waa ji seede léegi, jarul sax ñuy dugg si biir wala di xool historique am wala di laajte ñi ko jur, ndax comme ni mu ko waxee, suuf su baax mooy meññ lu baax. Kon Kéba mii ñu naan ko Père Mbaye, dippee boppam l'ambassadeur de la paix, da nga koo wane. Ñu sant la, gërëm la. Ñun Géejawaay dañoo bëgg ñu ñuy tiitaroo ñu mel ni yow. Ñun Géejawaay dañoo soxla ñuy woote woo ambassadeur de la paix comme yow. Kon suñu demee ba Yàlla dogal ñu am rak, am jarbaat yu mel ni Kéba mi, Père Mbaye, Géejawaay gépp dañ ci war a jàppale. Géejawaay gépp la war a jàppale Père Mbaye, parce que ñin banlieue dafa am foo xam ni foofu la ñu teg. Bu ñu waxee wàllum agression, joxoñ ñu. Bu ñu waxee yu salte, joxoñ ñu. Bu ñu waxee mbalit, joxoñ ñu. Lépp lu ñuy wax leneen, ña nga xam ne ñoo dëkk ci yeneen i gox, bëgguma tudd seeni tur, ñooñu nag jàppe ne daal ñooy nit ñu baax ñi. Ñin waa banlieue moom, mbalit ma, agression, lépp lu xeetoog lu baax du ñin, sañse du ñin, jàng du ñin, alors que nous avons le meilleur lycée ci Seydina Limamou Laye. Xam ne dañ leen di joxoñ, kenn du leen bëgg a jur. Père Mbaye, loolu dalu la. Am na ñoo xam ne dañ leen di joxoñ, gars yi ne ah, lii ak lii dalu la. Tey suñ fekkee kilifa diine yi fi daje ak mbooloo mi fi daje, ku fi ñëw tey xam ne kilifa yi sopp nañ la, bëgg nañ la, ndaw yi bëgg nañ la, xale yi bëgg nañ la, waa koñ bi bëgg nañ la. Te nag
Lu sàlli dootul neex, dañ koy sànni. Soo màccee xoox ba mu sàlli, da nga koy sànni. Te bëgguma ñu sànni góor. Tu as eu une épouse qui te soutient. Góorgóorlul, jàppaleel sa jabar. De deux, góorgóorlul nga jàppale Khalifa Sarr. De deux, de trois, góorgóorlul nga jàppale sa yaay. De trois, góorgóorlul nga jàppale. De quatre, ton entourage. Je suis moi Jacques, j'ai grandi dans ce quartier, je suis né dans ce quartier. Fii laa màggee fii. Su ma fi defee lu bon, ku ma fi ma tooñ, musa tooñ, tey maa ngi sukk di la jéggalu, baal ma àq.
Bon, comme yow chaque année da nga koy def, ñu ngi nga ñaanal. Bon, tout d'abord gudd fan, wér-gu-yaram, Yàlla fay la sa xol, et puis nga baal ñu ak ñun tam ñu ngi lay baalu ak Yàlla na suñu borom may la gaan wér-gu-yaram, yokk sa njaboot, may leen kattan ak wér-gu-yaram, surtout nangu ñaan yi. Ma loolu laa am. Comme chaque année yaa ngi koy def, loolu suñu borom dolli la sutura, loolu la am pour wax.
Man tamit maa ngi leen di jaajëfal, parce que ku ne xam na ni doomu Géejawaay la, te police Wakhinane Nimzatt ci ñun la bokk, parce que fii laa juddoo. Kon police bi dama ci am wàll. Tey diggante ambassadeur ak police dafa war a ritax. Man ñun yéen la ñu am, ñun population bi, ñun yéen la ñu am, parce que ñun yéen a ñuy protéger. Ñun bu ñuy nelaw, yéen a ngi ci mbedd mi, dañu taxawu, dañu dooleel, di xool xam nga suñu kaaraange. Kon yéen lu ñu mën a def ci lu baax rek, ñu dañ ko war a def. Ñu war nañoo mën a xott ay jasineer indil leen ko ngeen sol, war nañu mën a togg ay ñam yu neex indil leen ko ngeen xéewalu, parce que vous êtes brave, vous êtes là pour nous. Man nag je suis ambassadeur, lii moo ma war, lii moo ma war, sama wareef la, parce que balaa ngay tàmbali dem fenn, da ngay tàmbali fi nga dëkk muy Géejawaay. Kon man it maa ngi leen di remercier, parce que bu leen neexoon du ngeen ma accueillir, bu leen neexoon du ngeen def ak man lii. Kon merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Di wax nag ànd bi yàlla na yàgg, yàlla na sax, parce que lii rek la, àdduna moom lépp dimbalante la, lépp dimbalante. May remercier ñi ma àndal muy waa AFAC bu Keba, di remercier tamit Télé Guédiawaye International, waa Brioche Dorée, ñoom ñoo ànd ak man ci ndogu bi, ne ma comme da ngay dem police Wakhinane, demal, ñoo lay jox loolu leen fay yóbbul. Kon maa ngi remercier ñëpp encore une fois. Commandant bu ñëwee ngeen ne ko Père Mbaye, ambassadeur de la paix, nuyu na la. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf, merci beaucoup.
Papa, ñu la doon laaj nan nga gisee xéewal yi nga xamante ni Père Mbaye indi na ko fi, ànd ak waa AFAC, indi ko fii nii si jàkka ji.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Ñu ngi Delluwaat di santaat Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Avant tout dara, kii sunu jarbaat la, sunu doom la. Fii la juddoo, fii la màggee, macha Allah, mu ngi liggéey liggéey bu am solo. Vraiment ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla barkeel, yal na Yàlla defal ko sutura àdduna ak àllaaxira, ak moo ko partenaire yi mu àndal ñi, yal na Yàlla nangu defal leen tawfiix. Ngeneen koor ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man aftara saa'im, képp koo xam ne dogal na sa mbokku jullit, yow da ngay am yiw bu mu am, donte walaw bi shiqqi tamr, donte ab dagg tàndarma nga am, tuyaa bu mu am, tuyaa bu ngay am. Kon joxe moom fii sabilillah ci weeru koor ngëneel bu rëy la. Ñu ngi koy gën a góorgóorlu, di ko gën a ñaax, mu gën di ko yokk, Yàlla di ko mën a may chaque année mu koy def. Ñu ngi am mbégte bu rëy si moom. En même temps jàkka ji, doomu jàkka ji la, fii la juddoo, fii la màggee, xam nañ ay waajuram, xam nañ il est correct, en même temps il est serviable. Loolu moo xam ne te ku am yitte la. Loolu moo tax sama jël interview, ndax man papa la, papa laa si moom, nijaayam laa si moom. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq. Yéen Yàlla na Yàlla fay leen te sàmm leen, barkeel leen.
Alhamdulillahi lazi hadana. Alhamdulillahi lazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Sahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Alhamdulillahil mujibi sil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Man xasana fadlan bi laylatil qadar.